Dalaat leen jàmm, fidèle internaute bpactu.com. Ñoo leen di nuyu bu baax a baax, di leen jaajëfal te fas yéene ñëwaat ak yéen ci seen xibaaru analyse, comme ni ñuy faral di ci ànd ak yéen saa su nekk. Lépp loo xamante ni actualité la, muy politique, people ak lépp lu mu mënti doon, dañuy ñëw indil leen ci plus de détails. Waaye tey nag actualité people lañ leen indil. Li nga xamante ni moom moo ci gën a fës bokkoon na ci coowal Amina Badiane bi ak ex Miss boobee di Fatima Dione. Ginnaaw ba mu gajee Miss Sénégal ba noppi te jotul benn prix boo xamante ni moom lañ koy remercier wala ab cadeau boo xamante ni moom lañ koy jox ngir jaajëfal ko, ñu teg ci giir gu yàgg mu daal di def ab sortie di yëgle ni sax dañ koo sàkku woon ba mu daal di ciy jële as doom. Boobaak léegi nag takk der yi ñoo ngi woon ci enquête bi. Sénégalais yu ci bari doon dut baaraamu tuuma kii ni di Amina Badiane mu jiite commission bu Miss Sénégal bi. Fatima Dione nag, ba coow li sore ba sori, takk der yi daal di nañu koy woo ngir entendre ko, xam lan moo xewoon ci bés boobee ca diwaanu Radisson. Waaye bañ ko laajee acte de naissance doomam ak li nga xamante ni moom moo di ay këyitam, dafa lànk bañ lekk, joxewu ko. Ci la fayee téléphone ba suñu joonu Yàlla tey jii. Waaye ak li wéttu wóor, loolu taxul enquête bi daal di taxaw, ndax mbirum accusation am na ci ba noppi ak mbirum viol bi nga xamante ni nag réewum Sénégal ku ne xam na ni am na ay daanu ñuy teg seen ndodd. Donte sax ba suñu joonu Yàlla tey jii xamaguñ ni Amina Badiane moo nekk ci dëgg wala kii nii di Fatima Dione. Waaye nag li leen indilaat tey jii moo nekk beneen animatrice boo xamante ni siiw na lool, mu def benn interview bu yaatu yaatu ak waa Seneweb, daal di ci masqué voix am ak li nga xamante ni moom moo di kanamam. Donte sax tey jii bu dindi woon kanamam, ñu nu yuuxu daal di nay jibee fu ñu ko foogeewul woon. Moom animatrice boobee nag, li waral mu daal di bàyyi télé ba mu nekk, dem ba ca diwaanu Seneweb toog di fa wax, mooy que ni ñenn ci réseaux sociaux yi wala ñenn sax ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo di site internet yi, seen patron yi dañuy faral di jël ay photo wu xale jigéen yoo xamante ni ñoo ngi ci showbiz bi, dugal ko seen site, daal di cay bind article boo xamante ni képp ku ko gis rek da nga yàkkamtee xam ku jigéen kookee. Nee na bari na ay jigéen yoo xamante ni kenn xamu leen woon, dañuy photo wu photo wu sexy wala ñu jël ay photo yoo xamante ni nañ ca mer tarkal la, bu ko defee rek ñu daal di koy dugal ngir jaay leen. Moom nag ab victime la, ndax benn xaritam bu yor site internet bu siiw a siiw moo ko laaj ay photo wam, bind ca même article boobee. Ba mu ko dugalee rek, ñu teg ci ay fan yu néew, mu woowaat ko téléphone ni ko am na benn Marocain boo xamante ni da laa soxla, daf laa bëgg a gis, ma ngi ca diwaanu Maroc, waaye nag dafa bëgg nekk sa xarit dongo. Comme que moom célébrité la rek te képp ku ñëw ci moom da ko war a dalal, mun ko garaawul, jox ko sama numéro, man ak moom ñu daal di xamante, ma takku ko xarit. Waaye waaja nag, ginnaaw ba ñu discuter ñaari phrase, ñetti phrase, mu gis ne ndaw si dafa sedd, mun ko ay arrêtel li ngay def na doy, man ak yow dañoo waxaale ba noppi. D'ailleurs ki ma jox sa numéro sax daf ma koo jaay, yow da nga war a dagg billet ñëw fekk ma Maroc, am fi ay semaine, man ak yow ñu daal di nekk ca la ñu neex. Ndaw si nee na mu daal di koy tontu tontu boo xamante ni ñagas na loolu. Waaye nag li waral demul ca kanamu takk der yi daal di porter plainte borom site internet boobee, parce que dafa am coloré boo xamante ni moom la ñu sekk, te ba suñu joon Yàlla tey ji amul woon preuve yoo xamante ni waroon na koo mën a toppee, ndax booba la moom ak waa ji gëjoon a déggante. Li ko gën a firndeel nag ba tax tey jii mu daal di ñëw ci site internet yi di fësal nakaram ak tiisam mooy beneen meilleure amie boo xamante ni animatrice su télé la, fa dund la même chose. Moom tamit dañoo jël ay photom daal di koy fësal, teg ci quelques jours ni ko telle personne daf la bëgg a xam te na nga war a ñëw fekk ko ca diwaanu Dubaï. Ñoom ñaar tamit ñu toog di ci waxtaanee ci phénomène boobee. Looloo war a lekk mu daal ni jot na tamit bu ñu demoon ca kanamu takk der yi, ñu daal di ñëw rek fësal ko ci réseaux sociaux yi ngir que ñëpp daal di yeewu ci boobee phénomène. Ñi nga xamante ni dañoo nekk ci réseaux sociaux yi, ñi nga xamante ni dañoo yor site internet di jël ay photo xale yi jigéen di leen bëgg a may buzz ngir ñu mën a dugg ci série yi wala ñu mën a accéder ci yenn télé yi, ba tax na dañ leen di mujjee jaay rek ay nit yoo xamante ni dañuy jaabante diggante Maroc, Dubaï ak fa nga xamante ni moom moo di Turquie. Te bu ñu demee foofee duñ fa nekkee lu dul joxe seen yàpp yaram. Jot na nag ñu daal di yeewu ci boobee phénomène, ndax li ci mën a fekk moo bari. Xale yi jigéen ñi jamono ji lu nekk jaral na leen ko ngir ñu daal di dugg avion, yor seen passeport, sinap ko, wane ni ñoo ngi dem Dubaï. Bu ñu demee nekk fa photo woo, def shopping, dugg ci boutique yi nga xamante ni moom moo gën a mag, photo wu ngir ko mën a am visibilité, alors que derrière ñoo ngi dund loo xamante ni metti na lool. Soxna soos ne nag lànk na bañ ne du fësal nataalam.
Tamit li nga xamante ni moom moo di voix originale am, waaye tey jii bu waxoon rek ñu dégg ko, ku ci nekk dina xam kan la. Ba tax na nañ yeew bu baax a baax, ndax alalu àdduna dara jaru ko. Li ngay ñàkk tey jii ngir ñaawteefu, ëllëg mën nga koo am ci liggéey boo daanee sa doole. Ba tax na nag mbokk yi, tey li leen indi loolu lekk ci seen xibaaru analyse, jaajëfal leen, jox leen dig daje ba beneen yoon.